Réew dafay torlu à des moments historiques. Moment historique boobu la ñu toll.
Jëwriñ ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu agriculture, de l'équipement rural et de la souveraineté alimentaire, ñi koy wax Aly Ngouille Ndiaye, ginnaaw kàddu yu muy yëkkati ci émission bi ñuy wax jury bi am fële ci E-Media, moom mile di jëwriñ ji Aly Ngouille Ndiaye yëkkati kàddu yooyu nag ci 13 di dimanche bi ñu génn ci weeru août bile. Moom mu yëkkati ay kàddu di wax ci jafe-jafe gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci lii di soble si ak njëg gi nga xamante ni bi dafa yokk bu baax a baax. Moom jëwriñ ji di Aly Ngouille Ndiaye dellu si na bu baax a baax ci li nga xamante ni bi moom lañ baaxoo gis soble di ko jar fii ci réew bu Sénégal, mu toll daanaka ci 350 jàpp 400 francs kilogramme bu ne moom la war a jar fii ci Sénégal. Waaye nemmeeku nañ ni njëg googu dafa yokk bu baax a baax jëm ci 400 daanaka ci yenn dëkk ci réew bu Sénégal. Mu mel ni sax daanaka bi ñu tollee fii néega ni si daaw ci wàccaayu màggalu Tuuba, li ñuy wax saaku soble demoon na ba ci 5000. Moom mi le nag di Aly Ngouille Ndiaye dellu si na bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy mbir moomule, di xam ne ni Sénégal sax moom na boppam ci lépp lu jëm ci mbayum soble, waaye jafe-jafe ju ñu am mooy dencin bi. Moom muy xamle sax ni daanaka bu ñu bayee soble ba noppi, liñ ci ñàkk ci ginnaaw bi ñu ko góobee mi ngi toll daanaka ci 100 boo jël 35 wala 40 yi. Loolu dañ koy mujj ñàkk ci réew bu Sénégal ba muy jural léeg-léeg li nga xamante ni bi moom la ñu soxla ci wàllu soble ci réew mi doon lu jafe-jafe. Moom sax muy xam ne ni dañoo am jafe-jafe dëgg denc li nga xam ni mooy soble suñuy bay ay weeri weer, nga xam ni saa su ko soxlaa rek dinañ ko mën a jëfandikoo. Moom sax mi ngi wax ni état bu Sénégal ngir fexe bay soppi ak di denc soble si ci anam gum gën a rafetee, fexe woon na ba ubbi benn programme boo xamante ni bii dañuy jënd ay jumtukaay, daanaka mu génne woon ci ay koppar lu toll ci 80 milliards ngir fexe ba ñu am ay bërëb yoo xamante ni bii dinañ ko mën a denc fii lii di soble si ak ay ci anam gu mucc ay boo xam ni dëppoo na ak jamono ni ko yeneen réew yi di amalee. Mouhalim Info. Dafa bëgg a bokk ci ñi samp seen dënd ci jongante njiitu réew yi war a am ci 2024. Aly Ngouille Ndiaye doon maire bu Linguère, doon jëwriñ ju dénk lépp jëm ci wàllu mbay ci réew bu Sénégal, mi ngi mel ni kuy dànkaafu njiitu réew mi président Macky Sall, moom mi nga xam ni moo jot li nga xamante ni bi moom mooy li ko coalition Benno Bokk Yaakaar sant ngir mu tànn ki nga xam ni moo koy wuutu. Moom mi lee di Aly Ngouille Ndiaye, ginnaaw bi ñu ko dalalee ci émission bi ñuy wax jury bi am fële ci ITV, moom ci boppam ci dimanche jile dëppoo ak 13 ci weeru août, moom ma fi doonoon sax jëwriñ juñ dénk lépp ci lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi, muy ministre de l'intérieur. Moom mi ngi wax ni dafa noppi ngir samp lii di ndëndëm ngir sàkku baatu askan wi, baatu sénégalais yi ci weeru février ba li ñu jëm. Moom muy wax sax ni noppiwul benn yoon ngir bàyyi li nga xamante ni mooy yéeneem ngir samp ndëndëm. Moom mile di Aly Ngouille Ndiaye yëkkati na kàddu yu ñu mel, wax na ni ci leer ci lu fés ni moom mile candidat lay doon. Moom mi ngi xamle sax ni candidat la waroon a doon ci jongante njiitu réew yi amoon ci atum 2012, waaye dafa jëloon dogal gunge ki nga xamante ni bi mooy njiitu réew mi président Macky Sall. Moom muy xamle sax ni daanaka bi mu jàppalee tànk kii di njiitu réew mi ci atum 2012, 2019 it mu jàppalaat ko tànk, ndax moom moo doonoon jëwriñ juñ dénk lépp jëm ci wàllu biir réew mi. Moom mi la nag fi mu ne nee na dafa jot sëkk ginnaaw bi Macky Sall matale ñaari mandaam, moom ci boppam mu am sañ-sañ ni ko ñeneen naataangoo mi ami ngir bëgg a samp ndëndëm ngir sàkku baatu askan bu Sénégal ngir jiite réew bu Sénégal. Moom mi le nag mi ngi mel ni mbir mi ak dogal bi mu jël moom meeru Linguère bi ci émission jury bi amoon ci ITV dina bokk ci li nga xamante ni mën naa gën a yokk lii di fitna njiitu réew mi ci tànneef gim nar a amal ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Mouhalim Info.